Thierno, wolof dafa lépp ne natt boo gis loxo boroom a nga ca. Est-ce que nguur gi amuñu tam responsabilité ci li xew?
Muy nguuru bu bees Mais bien sûr, bien sûr.
ci koom gu métti gi, waaw.
Mais man damaa defe ne sax ba tey di man li ma gëm mooy, man de li ma gëm mooy polémique bi le premier ministre Ousmane Sonko yëkkati, li tax ñu yëkkati ko yëpp, comme ni ko président Bougane Gueye Dany waxee rek, pour def campagne électorale déguisée la. Man de man loolu laa jàpp. Parce que timing bi rek laay xool. Voilà, xam nga nee nañu texte yi ñoo ko wax. Gouvernement bu bees bu ñëwee, remaniement bu kii bu amee alternance, nguur gu bees gi ci 3 weer yi mujj dafa war a wax fu mu fekk réew mi, te loolu tam xel mun ko nangu, xam nga. Mais boo demee Amérique, chaque at dañu naan état de la nation. Donc xool compte yi. Gouvernement bu fi jógee, souvent Abdou Diouf bu fi jógee, Mamadou Lamine Loum bind na benn livre ñu tuddee ko Le Sénégal au 3 avril 2000, mooy fi Abdoulaye Wade fekk réew mi. Kon nu mu tuddati, même Abdou Mbaye sax bi muy bàyyi primature, boo defoon na ko souvent. Donc boo gérer ba pare di nga bàyyi benn bilan. Léegi kon ñoom ñooy leen Cour des comptes ngeen di jaar. Bu fekkente ne tëb nañu étape boobu, te yaakaar naa ne tëb nañ ko ginnaaw ma dégloo ko mel ni Birahim Seck, nga xam ne borom xam-xam la boo xam ne ñu bëri nongul nañ ko ci wàllu woowu, xam nga xam-xamam. Donc mais foofu kay, à partir de moment boobu kay, pour man, mais moom lañ tegg sart yi. Kon donc ma jàppale jii nii Simon dafa rek taxu leen jóg. Léegi élément de langage yu le premier ministre Ousmane Sonko utilisé, nee nañ dañoo sous-estimer lan déficit budgétaire bi. Ah, man de Sénégal ñun, notre économie n'a pas une nationalité sénégalaise, notre économie a une nationalité communautaire. Ñun dañoo bokk UEMOA. Bu fay boo xoolee même luy doxal suñuy business ak lépp, c'est l'OHADA, ay droit des affaires ak yëpp, foofu lañ tënku, xam nga, ak yeneen. Donc kon kay, mais UEMOA dafay joxe à chaque fois ay déficit bi, di wax déficitu Sénégal lii la, déficitu Togo, pour comme ça li ñaan critère de convergence ñu mun ko xam. Ci yan la ñu méngoo, xam nga, ah, pour mën a harmoniser politique yi. Déjà man loolu daf may jaaxal, premier point boobu. Léegi affaire kii bi nu mu tuddati, ay chiffres yu sous-estimé ou pas, dama lay fàttali benn polémique. Le doyen, yow fàttali ko en 2015 ba ñaan taux de croissance bi, le gouvernement du Sénégal, chiffre bi mu joxe bu FMI.
waroo ak
Ñu ne tamit direction de la prévision et des études économiques, calcul yi mu def waroo ak l'agence nationale de la statistique et des démographies, xam nga. Mais après, xam nga, polémique boobu amoon na fi. Après la lañu expliqué, ñu ne yenn saa yi période en revue bi moo dul bokk moment bi Sénégal di calculer. Comme tey Sénégal mu def projection de croissance fekk tawagut, xam nga, loolu moo tudd bu doon gestion de projet, condition critique lañ koy tuddee. Mooy loo xam ne prévoir ko mu nekk imprévu ñëw après bouleverser lépp. Donc est-ce que du moo tax ma ne est-ce que du façon yooyu la, c'est-à-dire que tey li Ousmane Sonko wax ne chiffre FMI ak bu Sénégal dafa waroo, chiffre FMI ak bu Sénégal dafay waroo te sàcc amut. Loolu ñu il faut ñu leeral loolu ba pare.
D'accord.
Parce que base de calcul yi ñoom ñoo bokkut, n'est-ce pas, ah Simon? Donc loolu dañ ko leeral. Léegi lu xel mënta nangu mooy ñun ñu bokk ci économie bu communautaire, bokk BCEAO, ñooy seen instrument gën a puissant foofu ak même ay FMI. Ñooñu ñun naka la ñuy mën a jaaree seen kaw? Et puis tamit chaque jour Ousmane Sonko wax ñu loo xam ne mosoo ko dégg bi nga juddoo ba tey, te lii tam dafa bokk ci waxi Ousmane Sonko yi muy wax noonu, yoo xam ne nii ay njaajaan lañ, maanaam kéemtaan bi ñu juddoo ba tey mosuñu ko dégg. Moo tax daal pour man nañ ci teer, du wax yoo xam ne jar na dóore sa doom en attendant, parce que moom mii ne kat moo ñu waxoon affaire 94 milliards ne versé nañ 46 milliards, te boobu ba tey kenn teyoo ko ci bët.
D'accord. Waaw, ma leen di gërëm di leen sant.
Waaw, jërëjëf.
Bon week-end.
Jërëjëf.
Excellent week-end. Bu ko Yàlla dogalee. Waaw, bu ko Yàlla dogalee lundi. Yàlla na week-end bi neex, nekk week-endu jàmm. Waaw, Yàlla doole ñu sutura.
Jërëjëf.
Waaw, incha Allah. Jërëjëf Fofana, jërëjëf Thierno Diop. Ñu wéy ci xibaar yi. Tey samedi moom la ñu jagleel bés bi ci biir àdduna bi yëpp, feebaru rage. Activités yi nag, bu dee activité officielle yi wala cérémonie officielle bi, ñu ngi koy amalee Fatick. Démb nag ministère de la Santé et de l'action sociale dajale na ay taskatu xibaar ngir wanale leen ak feebar bi li muy jur Sénégal, ndax feeñ na fi wala feeñ na fi. Am na ay cas yoo xam ne njortu woon nañ ko fi, waaye tam am na ñoo xam ne jot nañ cee loru. Ajaratu Aïcha Ñing, El Hadj Diène.
Jàngoro juy reye, rage, di feebaru sëy, dafay dal mala ak nit.
Mu nekk feebar boo xam ne lu koy joxe mooy benn virus. Day nekk agité, du xàmmeete, dafay naam boo jëlee 100, 40 yi ay xale la ñuy doon, maanaam ñi am 5 ba 15 at.
Bu nu sukkandikoo ci docteur Ndeye Mbacke, rage ñu ngi koy surveiller bu baax ci sunum réew, waral ñuy wax prévention.
Communication li am solo mooy bu la màttee yow, bala ngay dem ci structure de santé bi, fexeel ba nga xam ne da nga raxas góom bi ak ndox ak saabu lu yàgg lu tolloo 15 minute.
Bokk na ci itam ñàkku yi.
Mu ñuy wax mooy nañuy ñàkk xaj yi. Vaccin boo xam ne bu ñu ko jëlee comme ni ñu ko war a jëlee ba mu jeex. Vaccin bi lu am solo la te disponible na. Ci am solo mooy vaccination chien yi, surtout ñi nga xam ne dañuy yar ay xaj, mais aussi xaj yi nga xam ne dañuy nekk ci mbedd bi, ñu fexe ba nga xam ne ñooñu tamit dinañ leen mën a contrôler.
Yëkkati obstacle yi ñu egg ci dakkal fi rage mooy thème bi ñu tànn ci bés bu àdduna wërngal këpp jagleel rage, ñi koy màggal 28 ci weeru sàttumbar.
Ci wàllu jàng meek njàngale mi, ñii ne dañoo jàng ca École normale supérieure bu Ndakaaru, génn ak ay seeni diplôme, xayma nañu seen bopp ci lu war tollook 105 million ay professeurs yoo xam ne ci jamono ji li ñu bëgg moom moo di ñu boole leen ci fonction publique bi, intégré leen ngir ñu mën a def seeni liggéey, jàppale tam réew mi ci wàllu googee, ndax soxla nañu ay jàngalekat. Ñoom nag sàkku nañu ci kilifa yu bees yi ne luñ ci mën a def nañu baral seeni jéego yi laata école di ubbi, te xam nañ ne léegi école ubbi. Démb lañ ci doon waxtaan ak taskatu xibaar yi. Alassane Ndiaye wala bokk Abdou Mbodj yor seen kàddu ci kàllaama wolof, dénk ko Tidiane Diallo ak Germaine Dior.
Ñu génni 2022, bi ñu génnee 2022, ñu affecté ñu partout au Sénégal. Mais dafa am loi bu tënk ne yoon moo ne fekkee étudiant bi dañu ko former école normale ba mu am diplôme professionnel, ñu on est dañu am suñu diplôme professionnel, ñu affecté ñu. Mais bu ñu la affecté, at nga war a def ñu intégré rek ci fonction publique. Ku ne xam na ne année bii ñu jëm nii, 2024 2025, képp koo xam ne 2022 nga génni, année boobu, année bii bu jeexee ci ngay def 3 at. Te pourtant yoon moo ne benn at la ñu waroon def ñu intégré ñu fonction publique. Boobu ba léegi ñu constaté, ñu gis ne suñu dossier d'intégration, ñu bëree bëri bëri xamuñ sax seen dossier fi ñu ne, ñu ci bëri.
Lu jëm nag ci ubbite école bi ñuy dëkkmal te ak yéen kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk bees bëgg indi lu ñuy tuddee numérique dugal ko ci daara yi. Loolee nag ministère de l'Éducation nationale bëgg na cee taxaw, tax na ba sàkku na ab ndaje ca Mbuur ak ñi nga xam ne ñu ngi leen tuddee ay chef d'établissement, ñu mën a toog waxtaan nan la ñu def ba mbëbëtu nguur gi mën a nekk ci njàng mi nga xam ne ci la ñu jëm ca Mbuur. Alioune Badara Sonko.
Naka la ñuy def ba jëmmal xarale yu bees yi ci établissement scolaire yi? Loolu nag soxal na lool amical bi nga xamante ne moo ëmb chef d'établissement yi secondaire yi nekk Sénégal.
Mbirum numérique dafa dugg bu baax ci suñu doxalin. Te loolu aussi école bi tamit rëccu si. Mu waral nag ñu dajale fii chef d'établissement yi pour tamit ñu jàngal leen naka lañ ko mën a utiliser, ndaxte nag toll nañ jamono ju nga xamante ne ni loolu mënatuñ ko génne suñu liggéey. Plutôt daf lay gën a sax yokk ci sa liggéey ba nga xamante ne day gën a gaaw, day gën a ñoŋ.
En tout cas mu doon ndaje bi nga xamante ne proviseurs yi ñoom ñëwoon teewe bii leen ndaje, rafetlu nañ ko.
Intelligence artificielle, loolu lu bees la, dañ ko bëgg maintenant dugal ci gestion toog administration donc scolaire. Loolu tamit opportunité la yu bees bees la, parce que jamono day dox, ñun tamit dañoo bëgg dox aussi ànd ak jamono.
En tout.